Fan yi ñu ngi koy 72 heures ci li nga xamante ni yëkkati na ko di wax ba ni sax fii benn projet amu ci. Dañuy dem ñu déglu audio bi Ngone, donc après ñu dikk ci li nga xamante ne ni Oustaz Modou Fall wax na ko.
Bañ a xew yi baaxul. Bañ a xew yi baaxul. Dana la dugal ci lu ne.
Badou.
Te dugal nit ci lu ne bañ a xew yi.
Ngone, nañ déglu Oustaz Modou Fall.
Ku fi sa juddu baax nga fonk géwél yi. Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé moom ay géwél ak ay yëpp dafay jeex. Ba géwél di tedd ñii dañoo falu. Géwél yi am seen teraanga tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Jomaay. Nga naan réew mi moom ay géwél ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ne damaa jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Jomaay mooy sama adjoint. Koo ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wadd. Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom. Taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn, affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko. Ñun xam nañ ni réew mi day changé parce que ñi nu fal xam nañ leen. Xam naa ni procureur bii nu nommé moom man xam naa ko, gis naa ni jàmbaar la, te xam naa ni ku jub la, ku ragal Yàlla la. Billahi wal kitaabi, mën naa koo seede.
D'accord, lii ay waxu Oustaz Modou Fall la. Donc bu ko waxee 72 heures yi, donc ku nekk gi génn di ko yàq lu mel ni xeme.
Waaw.
Donc am na ñoo xamante ne gis nañ ni lu mu wax dara nekku ci, mais benn côté bi ñoom jàpp nañ ne lu mu wax waru ko wax.
Kii Abdou Khoudia, ci benn côté.
Ban jàngat nga ci am? Waaw.
Lu sénégalais yi mënut a comprendre, dafa am ñoo xam ne xew yi la ñuy bañ.
Xew yi.
Waaw, gis-gis laa lay waxee de, émission bi du fii la de. Am na ñoo xam ne xew yi la ñuy bañ, lu ñëw ñu ne ci tonn ne fekkee ma ci boole. Dafa am ñoo xam ne xew yi la ñuy bañ, xew yi. Oustaz Modou Fall bëggul xew yi de, lu ñëw danaan ca com tonn wax ci, su ko defee ñu mën koo mën a di wax ci moom, di yokk li nga xam ne mooy visibilité am ci liggéeyam.
Da nga jàpp Waaw.
Gis nga patriote yi. Ñenn ci ñoom su ma mënoon di leen waxal. Parce que ñoom toujours tey ji dañuy fekk koo xam ne tey ku jël yabooy, ku nekk yabooy, patriote yi dañuy fekk yabooy ñu bëgg la transformer la, def la beurre wala coof. Non, parce que xam nga lan moo tax ñoom bi ñu taxawee ci réew mi, Sonko ak Jomaay bi ñu taxawee ci réew mi, li ñu wax dafa lu leer la.
Nan la wax?
Li ñu wax mooy bokkuñi ay ku leen di tuddee ay drapeau. Li ñu fi bëgg mooy liggéeyal loo xam ne tey jii lu jublu ci réew mi la, defar réew mi, tubay Paate képp ci boole dañ fi. Sénégalais lépp ñëpp même point d'égalité, ñëpp yam. Ay jël kii di ko may ay millions, ay 15 millions, 30 millions, bàyyi ñële amul. Tey jii am na tey ay ustaas yi daan yolleeku dem ci palais ba di jëli ay xaalis. Am na ay ustaas yi daan yolleeku di dem di taxaw naan man ay kii diw sama géer la wala dama sama xarit la. Am na ay ustaas yoo xam ne dañuy bàyyi lu Yàlla daganal, foo xam ne tey ay sëriñ daganal ñu ko wala dara, bu ñu taxawee ñu dut la baaraam na la yow, na la yow la. Est-ce que ñooñu Yàlla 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 kase la ñuy doxal? Doxaluñu Yàlla kase. Am na ñoo xam ne seeni poste la ñuy doxal. Te gis nga ñenn ci patriote yi, am na ñoo xam ne waruñu leen tontu. Abdou Khoudia, géwél ñu baax ñi ci réew mi, tubaarikàlla, géwél yi di noble, géwél yi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah, Yàlla defal leen loo xam ne defalu ko kenn. Te boo xoolee lam la mu defal géwél yi, noonu la defal journaliste yi muy kàllaama. Nee naa la guerre bu amee, bal du tàkk, fetal di jóg, lépp di taxaw, géwél taxaw bàkk jiiñ.
Waaw.
Kooku la ko géwél may. Yow géwél loolu Yàlla suñu borom ko may. Journaliste tey bu guerre amoon, guerre mondiale depuis, journaliste mën ngaa daw ci biir nu la neexee, du joxe say xibaar te bal du tàkk di géwél, fetal du jóg. Tubaarkàlla macha Allah, géwél yi ay noble lañu. Géwél yi nekk ci réew mii, da ngaa gis fu ñu génnee wax.
Am na fi géwal ñoo xam ne tooguñu di dundee may ma. Dafa am ay géer ñu manqué ñoo xam ne dañoo bëgg a jël seen bopp def ko géwal, jël di nga xam ne mooy ci yëfu Yàlla ak yanant bi, bëgg koo politiser, bëgg cee indi ay yëf. Boo toogee naan nangam, di jàpp arafu Alxuraan yi, di ko dagg, di ko cokoro bolle, boo jël ci bii teg ca bële, bële na ko rajax rajax, te fekk na yow sa mbiru bopp nga def, sa poosa la ñor. Man patriote yi damaa bëgg nañ mat nag.
72 heures nañ ko de.
Wala patriote yi, man li ma bëgg ci ñoom nañu mat.
Est-ce que lu mu wax lan mooy projet? Est-ce que nekk loolu moo metti bañ koy génn?
Waaw, géwal yi ne bu dee seen côté ay noble lañu.
Waaw.
Géwal du dem fuñ ko woowul. Géwal manqué wul, géwal ñàkkul fulla, géwal ñàkkul fayda, ñàkkul personnalité. Xëy na nag kuy kaas peut-être sa bopp ngay kaasal, wala gi xëy na gisatoo loo def sa poos. Réew mi tubaarkàlla macha allah, dem doon doxee doxee ko de. Dugg ca palais ba génn di ak valise 15 millions, 30 millions, nga dem xool première dame ba ne ko yow la, yow la, yaay sama xarit. Ne tubaarkàlla macha allah, mu lay compal, nga ñëw di dagg say ay bind ko ay kayit ak ay lettre, damay def nii ak damay def na la. Loolu amatul ci réew mi. Damaa bëgg na patriote yi muus, na patriote yi mat. Ku wax ñu ne dañ lay 72 heures di la yokk visibilité, boo commencé xew yi di wàcc, commencé yëgg dimension fël-fël, xale ñu bëgg la yóbbaat, yu indiwaat la ci tamaate. Nañ la ko bàyyi mu surux dégg fël-fël. Soo toogee wax naan réew mi, réew mi, réew mi, gis nga Sonko ak Jomaay, ku yaakaar ne danga fay wax ba Sonko Jomaay woo la, wala ut lum la cont ba, wala um la dum la lum la jox, ku fi jaar nga ne dangaa xaritoog moom, yaay gën a diig bateau Titanic, duñ la woo. Diig nga. Dama bëgg patriote na am fulla, am fayda. Gis nga patriote yi ñii ñuy may visibilité, non d'accord ma.
Kon d'accord, da nga jàpp ni 72 heures bi
72 heures yi ñuy wax nañ ko bàyyi. Xam nga patriote yi ci lan laa bëgg ñuy 72 heures ci projet Ousmane Sonko beeg Jomaay bi.
ci la. Mais Oustaz nee na projet amul.
Déedéet, damaa bëgg, xam nga man lan laa bëgg.
Waaw.
Bi projet amee, bu ñu wàccee ceeb, nañ focus 72 heures ci ceeb bi, ah. Nañ focus, nañu focus ci diwlin bi, 72 heures diwlin bi. Nañu focus ci courant bi. Man sama courant bi barki Dembo Ndiaye ba tey 3000 la ci des. Heure bi may ñëw nabu laa ko ne xoolal ma tey, mu ne ma 2000 et quelque, 3000 keroog moo ci des. Barki Seydina Mohamed. Ba tey kon buy ñibbi Yàlla ma yegg sama kër.
Courant moom wàññeeku na. Tout à fait, courant wàññeeku na.
Tey 2200 la ma waxaat, ma ne man lii daf maa jaaxal, te frigo bu mag moo fa nekk di tàkk side by side ak ñaari clim. Wallaahi maa ngi koy taal instant yi tàngagul loolu, mais bu ma seddee rek damay fay tëdd ak ventilo yi xale yi di taal ak lépp. Mais imagine na loolu, nañ focus ci courant bi. Lan moo tax ñuy focus ci nit di la 72 heures ngay dem di am ay vie, nit ñi di la bàyyi xel, di la seetaani? Nañu focus ci projet bi. Ah yow di ñoom patriote yi kan la ñu manqué? Sawkatu lan bu génn wax ñu 72 heures la, onk bu génn wax ñu 72 heures la, barbatoor bu génn ñu 72 heures la, jargoñ bu génn ñu 72 heures la. Pour lan? Bu ñu amee lu ñuy 72 heures, nañuy focus ci projet bii nga xam ne dañoo xeex ba jot ko.
Waaw.
Projet bii nga xam ne bañ koy jot dafa mel ne xare Badar. Projet bii nga xam ne tey bi ñuy jot li nga xam ne moom mooy réew mi, dafa mel ne guerre mondiale 39 45, wala mu mel ne guerre mondiale nu mu tudd sax 39 45. Kon bi ñuy jot réew mi metti na. Nañuy focus ci liggéeyu gouvernement bi, nañ koy def ci panel yi di ko waxtaane, te bàyyi kenn nit bu toogee ne da ngaa bëgg visibilité nga génn ñëw wax ci projet bi, as copp ngay wax. 62 forum ñu naan la yow diw, ah li nga wax ci projet bi Sonko la gën, Jomaay la gën.
Ñëw.
Xamoo na yow nit ci koy wax boo fekkee ko fay ba fay croisement ba nekk fa croisement fay land toog tubaarkàlla lal fël-fëlam bu bari toog fël-fël tandaata fël la di rax muuroo di muuroo aji na moto nga xëy yàgg xew wi tubaarkàlla toog fa jël sa boisson Lisa di naan xew wi xew wi xew wi xew wi ba bëgg a dee, nga toog benn place kenn tuddatu la, nga jékki-jékki créer benn buzz pour nit ñi après wax la ci kaw ne mais patriotes yi nañ mat, patriotes yi dañu am fulla, ñoom dañoo xeex ba fal Sonko ak Jomaay.
Loolu kenn du moom. Dëgg la.
Lu ñu war a def mooy ni ñuy focus ci moom. Sëgëm ñi nga xam ne sax Macky bi nga xam ne tubaarkàlla macha allah APR googu nga xam ne xew wi nañu ba moo ñoom it ci fël-fël ndaatu fël gi lañ bokk, xewi nañ ba kenn tuddutu leen. Xam naa ne moom dañ koy mujjee tas rek def ko daayira. Waaye xoolal ñoom sax ñooy taxaw naan Macky nangam ndanga di wax ci ay waxi Macky, mais nañuy wax ci waxi Sonko, nañu wax ci waxi Jomaay. Mais ku génn ay Nabou Dash, dof bu génn wax bëgg buzz ñu waaw dinaa ñëw ci moom.
Nabou Dash moom it 72 heures.
Dof bu génn tey di wax bëgg buzz rek nga gis tey ñu aju la.
Bëgg waa.
Dof bu wax génn bëgg buzz rek ñu jël jublu ci yow. Nañu bàyyi loolu. Lii dafay nësaxal li nga xam ne mooy liggéey bi. Léegi nag lii moo tax ñu naan patriote yi ñooy wër di saaga, ñu naan patriote yi ñooy patriote. Nit ko fonk réewam la. Soo fonkee sa réew ne yow patriote nga, kii nga bëgg moom nga àndal, moom nga fal, mais focusal ci moom.
Nga ànd ak moom di wax ci liggéeyam. Tey bu ñu defee nga génn nga ne ñaw ah projet bi kat instant yii kat lu ñu war a waxtaanee ci panel yi fu mu toll nii lan la?
Nga ñëw projet bi.
Mooy li nga xam ne loi bii nga xam ne dañ koo teg, xale yi nga xam ne seen bakkan dafa rot, ñi nga xam ne dañoo dund ay torture, ay nit ñi leen dóor bar yooyu kuñ ko def, xale yi sax ci boppam ci TikTok bi commencé di def ay mbir yombala li nga xam ne procureur enquête bi ñuy làmbaatu di xool diw fan la deewee, diw fan la daanoo, kee fan nañ ko def nangam. Loolu moo gën ñu focus ci projet bi. Waaye da ngay fekk koo xam ne buzz la bëgg, loolu nit ñi waaw ku naan nangam parce que da nga daan toog muy dox, te yow toogatoo muy dox, gisatoo ku la jox. Li ngay mujj jigéen ñi wër ak di sëriñ sëriñ bi ci ñooñu ngay mujjee dem ak ñeneen ak ñeneen di def ay yëf ak yooyu. Xam nga yow sa àdduna yépp xam nañ ne xaalis ngay dugg dund, xaalis ngay jaamu, alal ngay dund, alal ngay jaamu. Léegi kooku day génn wax benn wax bu ndaw, léegi pour après nit ñi wax ci moom mu dem jaaxaan tëgg grand monsieur. Léegi yow nit ñi nekk ci moom focus naan diw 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 ne mais nañ ko bàyyi focus rek wax ci liggéeyu gouvernement bi. Li ma bëgg patriote yi di ko def, bu ñu waxee bu El Malick génnee assemblée bi la ñuy waxtaane ci assemblée, na ko xale yi rëkk ci panel bi waxtaane ko, la Sonko wax, la Sonko def, xol yi mel na glace. Bu Jomaay génnee def dara, ñu xool lu Jomaay def, li mu wax ne bëggatul benn jeune buy taxawaal, nañ ko ci def. Jeunes yi nañu génn. Pourquoi jeunes yi ay patriotes, jeunes yi dul patriote nekk ci panel yi créer seeni li ñuy bëgg wax, li ñuy bëgg a liggéey di ko wax, bind seeni projet di ko dugal fee nu mu tëddati ci état bi, di ko dugal palais. Lu ñu bëgg tey Jomaay jàppale leen, xool xale yi ñoom li nga xam ne moo soxe ci liggéey bi ñu taxaw ko, wax ci mbir mi, wax ci dëkk bi. Mais ñu bëgg a topp benn nit bu ko waxee, nit ku fay léegi mi ngi mel na tey ma toogoon rek ne xaaral ñu bësal ma tuuti, ma xëy rek ne génn naa ci patriote bi, dem taxaw rek def benn sotti nangam nangam, patriote yi bëgg naa Sonko ak Jomaay waaye duñ def nanguñu ko.
Def sorte.
Te fekk na man Ngoné fay na, déggatul ay wañaar, gisatul client.
D'accord.
Léegi ñu dem fa naan waa Ngoné yaa fi ne woon da ngay seet, yaa fi ne woon da ngay faj, munoo dara, yéen ak may yokku client nangam ak nangam. Te fekk benn bu ndaw la ñuy wax ñu toll. Patriote yi dama bëgg ñuy focus ci réew mi te bàyyi ñenn nit ñi ñuy wax.
D'accord. D'accord Ngoné.
Fay la ak bëgg visibilité li ma bëgg bokk na ci loo xam ne tey du fay, fu mu bëgg a toll dañ koy fay. Ñun dañuy xam ne man su ma déggee ci parole bu wax, xanaa xamoo ne fii ci TikTok bi chaque jour nga gis ñaar nit ñu combine di xuloo, di taalante live te xuloo ñu dañoo bëgg a jaay.
D'accord.
Am na ci groupe boo xam ne heure bu ñu demee Chine dañ jëlewaat dil la dem jëndi bagage.
Jël la quoi.
Man mi di suivre, Yàlla may ma baatin, damay xool xam ne ñuy xuloo ñu dañuy bëgg a jaay. Da ngay indi dara, da ngay gis kenn naan ko waaw sa greffage ba baaxul, kenn naan ko dàll yi baaxul, sama abbaye moo la gënal, maa la karité, kenn naan maa jaay lu yomb, kenn naan maa jaay lu baax, ñoo ko déggoo xuloo ñu. Bu ñu marketing bu ñu ko tegee marketing, xaw ma dañ koy wax, bu ñu tegee seen marketing, kee xuloo fee, kee xuloo fee, kee dem seeti ji abbaye kee, kee dem seeti ji dàll kee.
Waaw. Marketing.
Su ko defee ñu xool ñoom ñëpp ay jaral jaay. Dañ koo def ba heure bu ñu waree voyage, bu ñuy dem la ñuy tendance. Te xale yi dañ ko war a xam, ñu xam ne ne xulloowuñu seen biir, te bu ñu paree dañuy juboowaat.
D'accord.
Live yooyu ñuy def noonu xulloowuñu. Par yenn saa da ngay gis nit ku xew yi bëgg buzz, nga ñëw toog bu tooñ, après ñu lay buzzal wala dara. Man mii sax bu ma demoon tey ba mbir mi fay déggatuma ay wa ñaan, amaana sax ma ñëw kii naan waaw Sonko ak Diomaye maa leen bëggoon, waaye man daal doyatuñ ma ko daal, man daal doy na rek, àndatuma ak ñoom, wax leen ay bal pare ci.
Man daal doy na.
Léegi nag après 60 patriotes yi dañuy mujjee teg live yi naan waaw Ngoné mi nga xam ne nangam, bu leen seetlooti ci moom, mi leen ñaanlooti ci moom, bu leen defati nangam, bu leen defati nangam, fekk ña ngi may yokk visibilité.
Baar yi waaw.
Am na ñoo xam ne heure bu ñu déggee ne Ngoné mënut a seet, danañ daas seen 4000 pour dem jox ko Ngoné, pour xool ndax Ngoné mi ñu naan mën na seet, mënut a wala mënut.
Ba xam munul.
Duñu xool ci li ñuy wax de, mais dañ ne kon ko Ngoné mënut a seet rek, xaaral rek nañ dem xool ndax loolu dëgg la wala du dëgg.
D'accord.
Noonu la ñuy marketing defee li nga xam ne mooy marketing te xamuñu ko.
Mooy marketing bi. D'accord.
Am na li ngay def, li ngay gis ci réew mi marketing la, tax nit ñi xamuñu ko, dañuy bëgg ku leen tudd. Bu ko defee nag ñu bàyyi nag liggéey bi nekk di focus. Yow sëriñ diw dañ lay 72 heures, xoolal dof ba ca États-Unis nga xam ne ñetti nit a ko fay, naan ko toogal nga yàq ñii Nabou Dash, ñetti nit ñoo ko fay, ñoo xam ne ñu nekk ci parti bi ci bi fi jóge.
Nabou daal dañ ko fay Nabou.
Nabou dañ ko fay, jox ko xaalis, dik ko lu bari pour mu toog di salteel li nga xam ne mbir mi ñetti nit. Waaye xam nga ne Nabou Dash ay mbiram, yaakaar naa ne gaalu dof dañ naan du teer, dana teer, dafa muy teeree moo dul neex ay mbokkam.
Nabou de lu mu wax tey bu subaa mu génn.
Déggoo li ma la wax, 7 heures de temps kuy xëy di live 7 heures de temps, est-ce que wér nga? Nabou Dash na ko ay mbokkam faji ji rab. Nabou dafa amee rab, wallaahi. Nabou ay shayatin, groupe de shayatin ñoo ko dudd, te ci tefes lañ ko duggee booru géej.
Kon wax yi muy wax nii
Barki Nabil Moustapha la muy wax.
waaw.
Nabou Dash mii boo xaree xolam bi Sonko nga fiy fekk nekku ci li muy wax nii.
Seydina Mouhamed laa la waxal, nekkul ci xolam.
Ak lu muy yàq Ousmane Sonko, Ngoné.
Déggoo li ma la wax, nekkul ci xolam, dafa am ay nit ñu ko fay. Te gis nga nit ñooy di ko fay. Nee naa gaalu daf fu muy téere di neex ay mbokkam de. Mën na xëyaat suba léegi. Nabou Dash, li ma lay wax nii révélation laa lay defal, takkal denc. Nabou Dash mën na xëy tey jii.